Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Loo xam ne nag maa ngi koy dund ak naqar wu rëy. Ndax Yàlla dafa def ma tukki, comme ni ma ko waxee, def 20 at ci àll bi. Chaque fois buñ tuddaan Sénégal, li lay sëggiloo mooy dañ naan: "Ah, yéen Sénégalais, vous êtes des démocrates."
Macha Allah, macha Allah.
Ah, nga siggi nag. Même coow yi fi amaantoon sax avant lii nii, da ngay gis sa yenn mbokk africains yi naan leen nangu nañ dëkk yëpp am problème, mais Sénégal warul am problème parce que yéen yéenay exemple bi.
Ndeysaan.
Bu ngeen defee ñun li ñuy def rek mooy ñun kon africain moom.
Pare nañ. Ndeysaan.
Xam nga raayaw googu, mbégte googu, Sak woowu, buñ la ko xottilee, waaw, wuññu nañ suñ sutura.
Ndeysaan. Metti na vraiment, metti
Waaw, man dama koy dund ci suma yaram. Daf ma metti. Guddi googu bi mu amee, daanaka nelawuma.
Ndeysaan.
Ndax dama ne teg nañ suñu der loo xam ne ñun mérité wuñ ko. Waaw, noonu laa ko dunde. Te nag dara yóbbeewu ko nit ñi lu dul ñu àdduna, lépp luñ la dénk ci àdduna, teg ko ci xam-xam, teg ko ci dëgg, teg ko ci liggéey, teg ko ci yërmande. Sooy def noonu, bés buñ ne la delloo ñu lang, bés buñ ne la delloo ñu lañ la dénkoon, doo tiit pour delloo lañ la dénkoon. Ndax yore woo ko pexe, yore woo ko leneen lu dul xam-xam, Dëgg, liggéey ak yërmande.
Xam-xam.
Kooku buñ ne la delloo ñu suñu yëf, doo forcer pour téye ko.
Dëgg la de.
Sa xel day dal.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.